Nee naa leen ku bëgg yàpp da ngay rey ñay, ku bëgg a jooy tooñal ku la mën, waaye ku bëgg a gis borom xam-xam nooy def? Seetil borom Kéemaan Buso. Anamu ma nga ca Touba Mbàkke, macha Allah, doon taalibe Sëriñ Bamba, waaye maîtriser xam-xam, am xam-xam, téye xam-xam, di wisaare xam-xam. Nee naa leen góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a yokk seen awra, daan dem jasab wala ñu daan dem fu ne pour yokk seen awra, borom Kéemaan Buso indi na leen loo xam ne lu efficace la, muy ay produits yoo xam ne boo koy jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, li nga bëgg am di nga ko am. Te li ci gën a neex te gën caa wóor mooy amul benn effet secondaire. Comme borom Kéemaan Buso kenn du ko xam di dem jasab. Taalibe Sëriñ Bàmba la, waaye soldaaru Maam Cheikh Ibra Fall la, doon ndaw nag, waaye am xam-xam, téye xam-xam, maîtriser xam-xam, di wisaare xam-xam. Nee naa ko sëriñ bi, àdduna yépp maase nañ ne la jërëjëf, rawatina nag waa TikTok. Kon képp koo xam ne suñu borom dimbali na la nag, yaa ngi ci biir TikTok bi, dawal nga abonné ji ci chaîne bi nga xam ne mooy seenu Sëriñ Kéemaan Buso, di fa déglu njariñ, di nga fa gis. Ah, ñàkk koo xam wóorut de. Te nag ay produit am, bis boo ko utiliser, xam ne tim bokkul safin.